Bari bari bokkuñ, ndax pas-pas yi bokkuñ. Da nga xam nag yow li la fi indi, lan mooy sa pas-pas? Ndax dangaa ñëw ngir liggéey ci sëñ bi, wala dangaa ñëw ngir liggéeyal sëñ bi, wala dangay liggéeyloo si sëñ bi? Lan mooy liggéeyal sëñ bi? Ñëw ci ndigalal sëñ bi, bi nga agsee ci dëkk bi nga nekk ci li sëñ bi bëgg, taxaw ci, def ci li nga man, yaakaar ci sëñ bi, doo lor kenn, yéenewuloo lor kenn. Boobaa de yaa ngi liggéeyal sëñ bi. Loo am jox ko njaboot ak sëñ bi, loo man defal ko njaboot ak sëñ bi, boole ko yéene yu sell. La sàkk ci ne booy jógee Tuubaa dellu fa nga jógee woon, ràngoo nga ay garaat, boo ko gisee boo ko gisul. Am nga ngërëmal sëñ Tuubaa boo ko yëgee boo ko yëgul, ndax loolu rek la bëggoon. Fonkale ko bis bi, jàppale ko ci bis bi, santale ko ci Yàlla. Kon de liggéeyal nga sëñ Tuubaa. Boo ñëwee nag Tuubaa, ab dërëm rek moo la yitteel. Yow noo mën a def daal ba màggal gi bu weesoo, da ngay dégg ñenn ñi, ah, màggal gi neex na. Ndaw ko ndaay ñoom bu seen biir yi feesee ñu ne màggal gi neex na. Ñenn ñi bu seen poos yi feesee, liggéey nañ ci, am nañ ci xaalis, ah, màggal gi neex na, xaalis bi bari na. Xalaatuñ ci sëñ bi, xalaatuñ ci Yàlla, xalaatuñ ci taalibe yi. Ñoom daal nañu am luñ def ci seeni poos. Bu poos yi feesee daal màggal gi neex na. Bu jàllee sax boo amul xaalis, màggal gi ren neexut, dara amul. Kooku day liggéey ci sëñ bi moom, àddina rek la soxla. Sëñ bi nag da ko waxoon, dafa waxoon ne, Sëriñ Moussa Ka sax way na ko, am na ci ñoo xam ne danaa leen salbu, am na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu, am na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu bañ àgg ma boole leen ak rabbu. Kon ñetti façon, ñetti kuréel a ngi noonu yu bokkut. Ñi nga xam ne daf leen di salbu, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñi nga xam ne daf leen tarbiya, yóbbu leen bañ àgg ca Yàlla, mu boole nag suñu borom, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kon Màkka sax Yàlla waxoon na ne bu ñuy aji am na ñoo xam ne commerce moo leen yóbbu. Boo ñëw Tuubaa commerce mën na laa indi, waaye bul fàtte nag li nga xam ne mooy cosaanal bis bi. Kon commerce boo koy def da nga ko sellal, doo ci lor kenn, doo ci lor sa bopp, doo ci lor njaboot ak Sëñ Tuubaa gi. Boobaa liggéey ci Tuubaa, liggéey ci sëñ bi du aay. Booy dem nag sëñ bi ne la bàyyi bàyyi, ngeen bëgg jégal ma ci anglais yi, baax na, kon demal. Am nga ci àddina ji, am nga sa poos fees na, tàggoo nañ. Ëllëg kat boo amut pay ak Yàlla foofa ci àjjana bu ko laaj sëñ bi, ndax bi nga ñëwee ci sa bopp nga nekkoon, nekkoo ci sëñ bi. Ndax am nga xaq ci laaj sëñ bi boobaa dara? Amoo ci xaq. La la yëkkati woon muy yéene ji, am am bi am nga ko fi wala amoo ko fi, ëllëg gi si biir sëñ bi yoreelu la dara, ndax yéene ji loolu la woon. Kon nañ moytu liggéey ci sëñ bi rek te bañ ko booleeg yéene jeneen. Mën ngaa liggéey ci sëñ bi, am ci sëñ bi itam, ndax liggéey ci sëñ bi di ci am dara, boo ci yéenee dimbale ci taalibe yi sëñ bi ak njaboot ak sëñ bi, moytu ci lor njaboot ak sëñ bi, boobaa da nga am dara ci sëñ bi. Kon tam lu ñu bàyyi ci xel. Amaa liggéeyloo sëñ bi nag moom, liggéeyloo sëñ bi, ñëw ba ci dëkkam bi nga di ko liggéeyloo, mooy li sëñ bi tere doo ci bàyyi dara, lim dégle defoo ci dara, te bëgg sëñ bi sàmm la, nga ñëw delluwaat ci jàmm bu la dara jot, te booba àggee na nga am dara. Kon kay dangaa bëgg a liggéeyloo sëñ bi léegi. Nañ moytu loolu. Moom laa darara wala diraara, bul lor sëñ bi, bul loru ci sëñ bi. Kon kat li ñu yëkkati nañ ko xam bu baax a baax. Yéene ji ñu sellalaat ko, yeesalaat ko, xam ne dañoo yees lu si waat suñu bopp ci Sëriñ Tuubaa, ñëwaat ci pàkkam bu sell bii, bëgg mu yeesalaat suñ xol yi ak suñ taalibe gi, defaat ci ñun ay leer ba buñ delloo yóbbaale dara. Kenn ku ne boo magasee ba dellu war ngaa yëg ne yóbbaale nga dara.
Waaye màggal si Tuubaa ba delluwaat fa nga jóge woon, yëgoo dara loo yóbbaale. Du xam-xam, du gëm, du ngëm gu dollee ko ci yow, du bëgg sëñ bi. Kon boobaa yóbbaale woo dara. Nañ fexe ba bu ñuy dem yóbbaale yu bëgg sëñ bi, mu gën a yees, gën a bari ci suñu xol. Ndax bëgg ku baax day ak dolliku la, bañ ku baax ak wàññeeku la. Yàlla ñu Yàlla dimbale ci bis bu set ñuy dolleeku ci Sëriñ Tuubaa, ci gën koo bëgg, gën koo sopp. Waaye sopp Sëriñ Tuubaa ak bëgg ko nag mooy wéy ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Bari na ñuy woote ak taalibe yaa ni man, li sëñ bii digle bàyyi wuñ ci xel, la muy tere bàyyi wuñ ko. Sëñ bi nee na woon, am na ñu ñëw ngir àddina, am na ñu ñëw ngir Yàlla ak àllaaxira, am na ñu ñëw ngir àjjana itam. Mu ne lépp a ngi fi man. Ku ñëw ngir àddina, boo fi amee àddina, alhamdulillah. Ku ñëw ngir àllaaxira, maa ngi yow ba booba, ba ñuy dugg àjjana. Kon Yàlla nañu ànd ak sëñ bi ba dugg àjjana. Màggal gi nag, ñu ngi ciy ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk mujj ak màggal ci mboolem ku fi taseeg ñun. Yàlla na Yàlla wéral cër yi, waaye Yàlla na Yàlla guddal fan yi. Poos yi nga xam ne moo ñu sonal ba tax mënuñoo nelaw, Yàlla na ci Yàlla def dara. Yàlla na Yàlla yombal dépasse yi ci kër gi. Waaye njaboot gi nga xam ne moom lañ uuf nag, Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ am ñu yarab sëñ bi. Suñ njaboot yi ñëpp lañ jaaxal léegi. Ñun ñëpp ay murid lañ. Li ma ko daan waxee, képp koo ne gëm nga Yàlla, mu ne la xanaa dangaa dof. Waaye boo ko laajee nu mu gëmee Yàlla, du la ko mën a wax. Tawhiid, gëm nga Yàlla, waaw waaw, noo ko gëmee? Su ma doon laajte ay tontu yu bari laay am yu uute. Gëm nga Yàlla, tontu li moom mooy waaw, waaye noo ko gëmee? Ndax dafa am ay sart yu la Islaam wax ne la nii ak nii ngay gëmee Yàlla. Du wut ne sa xelam bopp rek ci ngay mën a gëmee Yàlla. Waaye nag itam Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñ sëriñ, di suñ njiit ci lépp, bind ay téere bàyyi fi, jàngale bàyyi fi, gëm nañ ko. Waaw, noo gëmee Sëriñ Tuubaa? Nooy toppee Sëriñ Tuubaa? Taalibe bu ne war naa jéem a xam ci loolu dara, donte xamul sax ci ponki lislaam la mi yenn yi, waaye Sëriñ Tuubaa mi nga bëgg ci sa xol ba tax booy yëngutu, lépp looy def sa xel mi daj ko, jéem a la xam ci moom ay ndigalam ak i tereem, xam noo koy gëmee ak noo koy toppee, ndax dana tax nga jariñu te doo sonn lool. Def loo xamut daf lay sonal te du am njariñ. Mooy dañ delloowaat suñ taalibe gi ci xam li Sëriñ Tuubaa. Loolu moom ci njàngale mi mu daan jàngale ba mu sax la. Ñi daan toog ci ronam ca mag ñi daanay wax ne melentaan sax bu la màttee doo ko ñemee rey ci kanamam. Bu la màttee sax doo yëngutu. Kenn ñemewut a rey melentaan ci kanam sëñ bi. Waaw, ana ñiy faat bakkan nag léegi te askanoo ci Sëriñ Tuubaa? Ana ñiy jël alali jàmbur yi di ko def addiya? Ndax addiya ju dina àgg ci Sëriñ Tuubaa? Jël sa alali moroom ci lu dul tey ak bakkanam, dem siyaare ci sab sëriñ, xanaa da ngay nax sa bopp, waaye Sëriñ Tuubaa moom mënoo koo nax. Sëriñ Tuubaa nañ ko jox lu teey, lu leew, lu dagan, lu mu tuuti tuuti bëgg na. Lu bari, lu lewut, lu mu bari bari soxlawu ko, xam nañ loolu, ñun ñépp a ko xam. Sëriñ bi duma ko nuyoo loxoy neen, waaye li nga koy nuyoo ko loxoy neen mooy jox ko lu mu xamut. Loolu mooy loxoy neen tigi. Su sañoon sax nga jox ko loxo kese te bañ koo dugal ci lu mu xamut, bu ko jox lu koy luy lore. Mas naa ko wax suñ benn mbokku taalibe bu ñu àndoon di siyaare Sëñ Saaliwu Mbakke, Yàlla na Yàlla dolli leeram ci àllaxira. Sëñ Saaliwu mi ngi sol daraam ja, du set jooja ju weex ja. Nit ñi di siyaare si, mu am ñetti façon yi dencukaayi xaalis yu ma seetlu man ci sama bopp, ki ma àndaloon wax naa ko. Am na ñoo xam ne bu ñëwee siyaare ko indi xaalis jox ko, mu nangu kook loxoom. Xool bii mu def ci jiba ji. Am ñeneen ñu ñëw siyaare jox ko xaalis, mu bàyyi, kooka bàyyi loxoom, sëñ bi bàyyi loxoom, xaalis bi rot. Am keneen ku ñëw siyaare joxe xaalis, Sëñ bi xool xaalis bi, xool waa ji, def ko ci ak kees fële. Ñetti façon yi siyaare yi yëpp gis na, maa ko gisoo sama bët. Bii dana ko fonk def ko ci poosam. Bii moom da ngay bàyyi, yow mi ko doon jox xaalis, da ngaa bàyyi sa loxo, mu bàyyi loxoom, xaalis bi rot. Gaa yi fa nekk nag ñoom am na ñoo xam ne bu dara te dañuy wang. Ah, am na beneen nag moom am na kees bu nekk fële, fa lañ koy def. Ma ne waaw, sëñ bi day ni muy séparé siyaare yi de man jaaxal na ma. Xëy nag moom rek a xam, ndax dégg nañ ci waxi mag ñi ne Sëriñ Tuubaa daana wax mag ñi ne képp koo xam ne buñ la joxee addiya xamoo lu alal ji di wax, addiya ji ñu la wax jox liñ la may wax xamoo ko, waroo lekk addiya. Alal ji nga indi day wax ak ki nga koy jox. Sëñ Tuubaa daana ko def, da ngay indi alal jox ko mu joxe ñu teg ko fële. Moo tax nag ñun buñ nax suñu bopp ci jox lu bari Sëriñ Tuubaa te amul, amul te lewut. Bul bàyyandi ko foog ne li ma am akas néew dërëm bi su ma ko joxee sëñ bi xeebu na, te fekk da ngaa ñàkk ba am ko, yow rek la sëriñ bi soxla. Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Kon sëñ bi booy ànd ak moom, dafa bëgg nga ànd ak moom ci teey ak bakkan ak am xel ak xam-xam. Bul wéyee sa xir ak bopp rek, xir ci ñam sax ñi ko def dañuy rey seen bopp. Waxuma la xiir ci alal ak xiir ci leneen. Nañ xiir ci jaamu Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg Sëñ Tuubaa, waaye nag nañ xam niñ koy defee, ndax buñ ci loolu. Am na mag mu ma mos a wax ci Tuubaa Belel, du ma ko fàtte ba léegi, ne dongay daara yi biñ taalee jàng bi di jàng ci marax gi wala ci njël gi, gunóor yu sew yi dañuy naaw. Gis nga làmp yi boo ko taalee, gunóor yu sew yi di naaw di ci dal. Jàngu bi gunóor yu sew yi di naaw ba daanu ci taal bi lakk dee. Mu ne ma xam nga lu tax gunóor yii di daanu ci taal bi di dee? Ma ne ko ah, man de jaaxal na ma. Mu ne dañoo bëgg luñ xamut. Leer bi moo leen di gan, ñu topp leer gi rek, lu ñu gën a jege taal bi rek, leer gi gën a leer, ñu topp ko rek bu far ne may ci taal bi, bala ñoo yëg ne leer gi daf leen di lakk, fekk dee nañ. Mu ne ma Sëñ Tuubaa mii noonu la mel. Leer.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، احتفل المريدون وكثير من المسلمين في جميع أنحاء العالم قبل أيام ذكرى غيبة الشيخ أحمد بامبا رضي الله تعالى عنه البحرية. وقد تم الاحتفال وفقا لما أراده الشيخ أحمد بامبا رضي الله تعالى عنه وأرضاه، بشكر الله بشتى أنواع القرب على ما أولى شيخ الخديم من المواهب والرتب. ونحن حين نودع هذه المناسبة ينبغي أن نتزود منها بدروس وعبر تنفعنا في المستقبل، والدروس والعبر التي يمكن أن نستفيدها من الغيبة البحرية متعددة، لكن